Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yal na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ko leeralal ci bayit wi: salli ala man ju'ila xayra nabiyin fuddila. Ne dafa am ñuy bind wala ñuy jàng xayru, xayra la. Salli ala man ju'ila xayra nabiyin fuddila xiina abunan jadala fi tinihi wa azimi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku yeew woon fajar des 30 minute, ndax dana fi mën a wérdu wirdu maaxuus? Waaw, dana ko mën, ndax wirdu maaxuus waxtu wi ñu taamu def ko ci bu dee suba gi mi ngi tàmbalee ci mujj guddi gi. Bu ñu xaajee juróom guddi gi juróom benn xaaj, bu juróom benneel bi tàmbalee, xanaa fi jamono yi ñu nodd nodd gu njëkk daal, li fa tàmbalee ba ñuy salaat, fu mu ko fi def baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax kuy julli sol ab lu mel ne seulement, ndax dana gën ñuy roy ci moom? Waaw, bu fekkee ne lim sol de muur na farata ji nga xam ne mooy li mënta ñàkk, su waa julli gi baax na, donte nag li gën ci julli moom ñu waajal ko. Xudu zinatakum inda kulli masjidin, na ngeen waaj julli gu ne. Kon sol lam gën a mate mooy li gën moom, rawatina ilimaan nga xam ne dañ koy roy, nga xam ne dañoo bëgg sax moom bu yam ci solo, waaye day teg dara ci kaw yére yi. Dañuy bëgg mu am làmbaay gum te ci kawam, dañuy sib sax mu jiite ci yoru làmbaay. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na ñoom ñi nga xam ne dañuy dem ci géej di fa def 10 fan te dañuy sori nag, dañ def ay kilomètres yu bari di fa def 10 fan, ndax sañ nañu wàññi julli? Waaw, ñu wàññi julli mooy seen sunna, ndax jàpp ma ne ci géej gi dañuy nekk ci benn barab rek toog fa, foofu du dëkk wala barab bu ñu toog, dañuy wër, day mel ne kon su boobaa nag diirub la ñu ne ci géej gi lépp dañuy wàññi julli yi nga xam ne julli yi ñu wàññi la, mooy tisbaar, takkusaan ak gee, bu ci nekk dañ koy julli ñaar rakka. Moo xam dañuy beru di julli, moo xam dañuy àndandoo, waaye wàññi mooy nekk seen sunna su boobaa. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku takkoon soxna, ndeke soxna si def ëmb te moom xamu ko, xam na ne dañ koy tas, biñ ko tasee nag mu ne ndax bu amee doom rek dañ ko koy mayaat wala dañuy nekk mu ñetti laab? Waaw, ku takk soxna fekk mu ëmb de dañ koy tas, ndax ku ëmb kenn du ko maye. Bu fekkee dañ ko ko maye te jot taw wéet ak moom nag, su amee doom rek mën nañ ko ko mayaat, ndax jigéen ju laablu la, bim amee doom laablu gi mat na. Bu fekkee nag jot nañoo wéet door a xam ne da ëmb, dañuy xool ba xam moo ko ëmbal wala keneen a ko ëmbal. Bu fekkee ne moom moo ko ëmbaloon, daa njaaloo moom njëkk ñu koy fas, ñu tas sëy bi, su amee doom rek mën nañ ko ko mayaat. Bu fekkee nag keneen a ko ëmbal, moom mu ñëw jaxasoo moom te xamu ko woon, ñu tas sëy bi, kooku da koy araam bu faaw. Kon suñ koy xas, su may gi dagane rek mooy su amee doom rek, ndax laablu ak laablu la, te laablu gi bu amee doom lay jeex. Xëy na bàyyi xel nag ku ko takk ginnaaw bu mu amee doom, muy jaxasoo moom, muy nàmpal doom ji, doom jooju du doomi ki ko takk ci sariya, waaye nag mën naa nekk doomi nàmpale. Bu fekkee mi ngi koy nàmpal di jaxasoo soxna si muy nàmpal doom ji, doomam lay doon ci nàmpale, waaye du doon doom ci askan nag. Santu ndeyam it lañ koy jox, kenn du ko jox santu góor genn góor, ndax ci sariya kooku amul bàyyi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu ne ku judduwul ci yoon buñ koy ngénte, ku lekk ci ñam ya dana am daanuñ lay teg. Ah déet, loolu de du lu sariya dégle. Ñam moom bu dee ñamuy dagan la, lekk ci dara nekku ci. Xëy na nag ku mel noonu, koo xam ne kilifa la, nekk royukaay, dem bokk ca xew wa, mel ne yëf yi méttiwu ko, naqariwu ko, loolu lañ tàmmuwul moom. Kooku moom mën nañoo togg ay ñam saraxe ko, bokk ci la ñuy tuubale Yàlla, ndax daf nañ ñaawteefu rëy ñoom ñu ko def. Kon kilifa goo xam ne royukaay la, dem fa nag jiite xew wala bokk ci xew wa, mel ne ku ko rafetlu, loolu moom dañ koy tere. Waaye jëmmi lekk ci ñam wa nag, bu dee ñam woo xam ne ñam wu dagan la moom, dara nekku ci. Wallahu taala alam. Nee na ku doon julli liqaam ba kàbbar, déplacé wu lu tolloog mètre, daal di wéy àggale julleem, ndax dana am julli? Waaw, bu fekkee la tax mu déplacé am na illa juñ xam, day lu mel ne fi mu taxawoon day barab boo xam ne mën naa am nit mën a jaar ci kanamam, Wala dafa nekkoon ci ay sàppe ñooñu sëlmal, moom mu randu ci kanam ngir ab bant sutura wala poto bu mu war a jege ngir bañ nit jaar ci kanamam, su boobaa loolu lu ñu digle la, bariwut lool, toll ci mètre doon bu ko waxee. Amma bu dee déplacé goo xam ne nag dara ciy wërlu ko, kooku kuy fa la, loolu dagan moom ci moom. Waaye bu dee aajo moo tax moom ci yooyu ñu wax dagan na, du tee julli gi baax na. Wallahu taala alam. Nee na koo xam ne borom këram dafa tukki woon, nee na nag xam naa ñu toog lu yàgg mu faatu, toog lu mat 3 weer ak 10 fan, nee na ñu door a yëg ne borom këram faatu, ndax day muuru? Waaw, xëy na 4 weer ak 10 fan la bëgg a wax. Nit buy muuru 4 weer ak 10 fan lay muuru. Jigéen nag su borom këram faatoo ñu toog 4 weer ak 10 fan mu door koo yëg, muuraay ga jeex na, jàll na, te loolu kenn du ko fay. Maanaam muuraay ak idda ji mi ngi tàmbulee ci bi mu faatoo ba mat 4 weer ak 10 fan. Bu yëgee lépp lépp lay muuru, bu ci yëgee dara la toll ak la mu ci yëg lay muuru. Bu fekkoon ne bi mu ko yëg 10 fan a ci des, 10 fan yooyu lay muuru. Bu fekkoon nag fekk na mot sëkk, dañuy jàpp ne muuraay ga jàll jeex na moom, doonul lu ñuy fay. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj daa bëgg ko teqantal diggante xitmiir ak fatil ak naqiir. Waaw, yooyu day sëriñ bi leeral na ko ci Tazawudu Sixaar. Naqiiruha zahra nawaati wal fatil fi batniha yakunu mayiz ya nabil, wal qishratu al baydaau fi tafsiri hiya allati yad'uuna bil qitmiiri. Naqiir ci kaw saal bi lay nekk, ab tomb lay doon, ab tomb buy ne ci kaw saal bi, fi xar-xar bi nekk, fi ci des, wet gi ci des, fi jàkkaarloo moom ci ginnaaw, foofu la ab tomb bu fay nekk la. Moo tax mu ne naqiir day nekk ci kaw saal ba. Fatil nag mooy xar-xar bi am na as wëñ su ndaw su ci tege, nga xam ne boo ko yëkkatee mën nga ko yëkkati nii ci xar-xar bi, xar-xarlu saal bi, biir doomu tàndarma bi am na lu mel ni as wëñ, maanaam xeeti ñam lay nuru luy tege ci kaw. Bu dee xitmiir nag mooy li muur saal bi, boo xaree tàndarma bi génne ñam teg ñam bi ne saal bi nekk ne, day mel ne diggante ñam yi ak saal bi am na lu mel ne këyit su ndaw su woyof nga xam ne mooy muur saal bi, loolu moo tudd xitmiir. Day misaal ne yu tuuti yooyu noonu ku ko ameel nit boo liggéey da nga ko fay. Wallahu taala alam. Ku muy laaj ku doon julli rukkoo ba siggi door a fàttaliku ne jàngut fatiha, aw saar rek la jàng, nu muy def? Waaw, kooku day àggale julleem. Ci misaal bu doon tisbaar la mu def noonu ci rakka bu njëkk bi, day indi rakkab ñaareel, jàng ci fatiha ku saar, toog taaya, indi ñaar rakka yu mujj jàng ci fatiha rek. Bu demee ba war a sëlmal nag sujjóot xabla salaam, te bu sëlmalee nag mu jóg julli waat tisbaar, kon day julli ñaari yoon ginnaaw bu sujjóotee xabla salaam. Kooku day doon dafa mel ne day koo xam ne dafa bàyyi fatiha ci benn rakka. Ku bàyyi fatiha ci benn rakka nag, waxee ci am ay ñetti wax la, waaye li ci lëng mooy lii, mooy na sujjóot xabla salaam te julliwaat. Wallahu taala alam. Ku muy laaj gàtt bi ñuy rayal gone bu juddoo ba ci juróom-ñaareelu fanam, lan mooy ayib yi nga xam ne bu ci amee deesu ko sañ a rey? Yooyu de mooy yi ñuy waxal tabaski rek. Gàttu tudd moo gàttu tabaski ñooyam. Bu dee ci mazhab Malik, bu dee xar la na matal at, bu at bi ma xasee mat rek baax na. Bu dee bëy nag na mat at ba tegal weer gën jaa néew. Kon bu matul at ci xar wala matul at ak weer ci bëy, du mat tabaski, du mat am tudd. Bu mu doon patt nga xam ne benn bët bi du gis, bu mu doon bu me boo xam ne dafa muumu mënta meem, bu gémmiñ gi xesaw ba nga xam ne nii ku ko jege yëg ni ngi xeeñ, ndax loolu feebar la. Kon bu feebaree feebar bu fes di du mat am tudd. Bu mu doon boo xam ne nopp yi dafa tuuti lool, wala mu lapp lapp ba nga xam ne maanaam xam nañ ne dara ci garis nekku ci. Bu mu doon boo xam ne genn bi daa dagg. Bu mu doon boo xam ne bëñ yi béjjin dafa dagg, dafa foq te wéragut, nga xam ne mi ngi naaj, mi ngi naaj. Waaye bu fekkee ne faj nag ba mu wér ba nga xam ne du amatul góom nag, boobaa dagan na. Bu mu ñàkk benn cër. Bu mu doon boo xam dañoo dagg kon lu mat sulus ci genn bi. Kon yi ñu wax nag muy bu bët bi pattee, kon rawatina bu fekkee dafa gumba bët yëpp, wala mu wér wér di goo xam ne, wala muy soox nga xam ne bu àndee ki moroom dañ koy raw. Yooyu yëpp ay ayib la yoo xam ne bu ci amee, wala muy biir bi daw waxtu wu ne mi ngi biir baa ngi daw, wala mu ràmm waxtu wu ne mi ngi xasanu. Waaw, yooyu yëpp ay ayib la yoo xam ne bu ci benn bu ci amee matul tabaski, matul am tudd. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na Koo xam ne dafa yor ñaari soxna, mook aawa bi nag ñoo bokk fu nekk, fa lay liggéeyee, seen soxna si ci des nag toog ci kër gam dëkk di ko fa xaar. Nee na bi mu ko ko laajee, mu ne ko man daal bi may takk ñaareel bi xamaloon naa ko ne fa muy liggéeyee doo fa mën a ñëw ndax aawa bee fa nekk te dafay liggéey, waaye danga may xaar ci kër gi. Muy laaj loolu. Waaw, bu fekkee ne soxna si d'accord na ci loolu de te loru wu ca, loolu mbirama sañ na ko. Su ko neexoon sax may ak ayam bu fekkee loru wu ca, nga xam ne benn lor ci loolu te moo ci d'accord, su boobaa dagan na. Waaye bu ci loroo daganut, bu ci d'accordu daganut, day war a yamale mbaa mu wàcc ko. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na way juróom dafa wéradi woon nekk hôpital, nee na mu nekk fa ak moom. Moom nag ba muy dem yóbbaale wu xaalis, am nag ay bokk yu koy yónnee xaalis ngir di ko dimbale ci faj mi. Nee na nag moom xaalis boobu ci la doon jënd lu muy lekk yooyu, ndax nee na ci hôpital bi malade bi lañ ameel, moom la ñuy jox lu lekk waaye duñ jox lekk ki ànd ak moom, te moo yóbbaale fa xaalis mu doon lekk ci xaalis boobu. Muy laaj atteb loolu. Waaw, na ko leeral waajuram ne ko xaalis bi ñu doon jox lekk naa ci nangam, bu ko ko mayee baax na, su ko ko mayut mu xam ne bor la bu mu ko ameel. Wallahu taala alam. Muy laaj nee na ku jóge woon Dakar jëm Xelkom, ndax ba mu àggee Xelkom xamul ñaata fan la fay am nag, mu ndax day wàññi. Ak it bu fekkee Touba la dëkk te xam na ne diggante Xelkom ak Touba matul masaafatu bi nga xam ne ci lañ sañ wàññi julli. Waaw, ki jóge Dakar jëm Xelkom day bu xasee génn Dakar rek sunna moom mu wàññi julli ci yoon wi ak bu àggee Xelkom. Bu àggee nag te xam ne du fa am lu man 4 fan, ba tey day wàññi, day wéy di wàññi. Benn fan wala ñaar wala ñett la fay am, wala boo xamul ñaat la fay am. Waaye daal saa bu xëyee jàpp na ne tey moom liggéey bi dana mat, te su matee mu wàññi ko, kooku lu mu fa yàgg-yàgg day wàññi julli. Kooku mën na faa def 5 fan wala 6 fan sax di wàññi, waaye mi ngi aju ci kaw leeru ko ne moom ban kañ lay noppi. Waaye nag bu ko leeroon ne liggéey bi kenn mënu koo liggéey ci lu yées 4 fan, su boobaa nag bu dikkee dootu wàññi, day matal. Waaye bu fekkee saa bu xëyee jàpp ne balaa ngoon liggéey bi àgg, ñu dem ba ngoon am lu tax àggut, ñu xëyaat luñ fa yàgg-yàgg ci anam gu mel noonu dañuy wàññi julli. Dëkk ci Touba yi du ci dara, ndax Touba moom bu jógee woon Dakar di ñibbi Touba fii ak agsiwul ci dëkk bi day wàññi, lu mu jege jege dëkk bi te agsiwul rek day wàññi julli. Kon bu xasoon dugg Touba nag tisbaar fekk ko fi masalan day matal tisbaar ci Touba gi, waaye bu génnaatee Touba jëm Xelkom yoon wi day wàññiwaat, ndax ma nga wàcc tukki bu ba tey. Wallahu taala alam. Nee na koo xam ne dafa faatu, docteur yi wax ne dañoo soxla ci cër yi ngir xettali keneen koo xam ne dafa loru, muy laaj luy atteb loolu. Waaw, loolu de bu fekkee ne moom nit ki mag la moo xam ne mi ngi àndoon ak sagoom bi muy dund, ci la waxoon ne bu fi jógee mën nañu jël ay cëram, te maye la kenn jaayu ko, te it du gone gu ndaw, waaye mag la moo xam ne mi ngi ànd akum xelam, man booba dana dagan ñu jël ko. Wala mu faatu ba noppi waxutoon dara, waaye ña ko war a doon it buñ nekkee ay mag ànd ak seeni xel juboo ci it suba dana dagan ci kaw sartu yooyu. Waaye nag bu mu doon cër boo xam ne it nag doom dajee soso, bu dee man yu kenn sañu ko maye, bu dee nen yooyu nga xam ne mooy ne ci jigéen kenn sañu ko maye, bu mu doon loo xam ne daal ci la doom di sababoo, ndax loolu day jur jaxasoog ay askan. Kon bu dee lu mel ne yeneen cër nag yoo xam ne ay rein wala yeneen yi nga xam ne daal nit ki mën naa jariñ keneen te bokkut yi nga xam ne day jeexital ci am doom, te ki ko maye di mag ànd akum xelam ba muy dund wala bu mu faatoo ay bokkam ña koy doon def ko, te maye la, te kiñ koy may it doon ab julit, mbaa bu dee du julit it doonut yéefar boo xam ne dafa jël ngànnaay jëme julit ñi, day yéefar buy xeex ak julit moom kenn waru ko dimbale. Bu ci yooyu dajee daal dagan na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa defoon xaalis ci ab saak denc ko ci néegam, ñu dugg fa sàcc xaalis ba, am ku ne ko mën naa la defal loo xam ne day ki ko jël dana ko delloo si, waaye loxo ba day newi, waaye soo ko boolee man ma dafa ko loo xam ne dana dañ. Muy laaj ndax loolu dagan na. Waaw, loolu njabar la. Ab jullit du njabarlu. Alalam juñ sàcc warut tax muy toggoo bàkkaar. Na jaar ci yoon gëstu mu ko war a gëstoo, bu ci jotee xam ne jot na ca, bu ci jotut xam ne ka ko yóbbu it àq la joo xam ne bu yemoon xamee dana ko fay.
Te bu dee wërsëgam nag kenn mënta tee mu jot ci moom. Bu fekkee du wërsëgam nag moom buñ ko sàccutoo ni du ko jariñoo. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na ndax jullit bu góor sañ naa romb jullit bu jigéen ne ko asalaamualeykum. Waaw, loolu de boroom xam-xam liñ ci wax moom, bu fekkee ne fitna amu ca, nga xam ne ragalut fitna ci bu déggee kàddu jigéen ñi mu am jeexital ci moom, bu jaqi fitna ci moom, su boobaa dagan na, ndax sax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan romb nit ñi, jigéen nag góor ñi leen nuyu, dañ ko daan nuyu mu leen di fay. Waaye Imam Maalik nag bañ ko laajee moom dafa waxoon ne bu dee màggat gu jigéen day sibuma nga romb ko nuyu ko, waaye bu dee gone gu jigéen nag soppuma ko. Kon ma ne lu ñu sible fu moom ngir ragal mu jeqi fitna, ndax boo ragalee ne kon boo ko nuyoo bul fayee daal kàddoom mën nga caa yëg loo war a yëg, su boobaa nag dañ koy sib. Wallahu taala alam. Muy laaj nee na ndax julli ci biir ay armeel dagan na? Waaw, ci madhab Imam Maalik de bu fekkee ne wóolu nañ fa sobe, leer na fa ñu jullee sobe nekk fa, dagan na julli fa. Wallahu taala alam.